Alors mbokk internet yi, comme niñ leen ko waxee rek, ba tey ndogu partage bi nga xamante ne rek daal dinañ koy organiser, ñu fekk fi nga xamante ne moom mooy Yacine Diop, muy basketteuse boo xam ne l'international la bu sénégalais yi di bàyyi xel bu baax. Yacine, maa ngi
Maa ngi lay fay bu baax.
Alors tey ñu fekk la ci ndogu partage bi nga xamante ni organiser ngeen ko. Alors tey ñu bëggoon a xam lan moo waral teewaay bi, ndax da nga bokk ci organisatrice?
Waaw, bokk naa ci organisatrice parce que c'est la première fois. Il paraît que ñoom daan nañ ko def. Donc biñ ma waxee projet bi, man j'ai été ravi pour ma dugal ci sama participation bu baax la. Lépp li nga xam c'est rendre partage ak nit ñi lekk moom, je pense que ne loolu moom ñëpp war nañ ko mën a rafetlu di ko gën a def.
Alors ñu koy def chaque at weeru koor bu jot, bi nekk troisième édition, te gis nañu mu gën a avancé parce que tey dañu servir li nga xam ne moom mooy 2000 packs, ñu daal di koy tasaare pour jox ko ñi nga xamante ne ndogu daf leen fekk ci àll.
Waaw, léegi.
Alors loolu tey naka la def en tant que basketteuse, nga nekk koo xamante ne askan wi ñu ngi lay bàyyi?
Waaw, li ma ne, ça m'a fait vraiment plaisir parce que même c'est peut-être que c'est la première fois ma koy def, donc j'ai vraiment eu du plaisir à le faire, jox nit ñi, xam nga, mettre le sourire sur le visage, xam nga, nga xamante ne soxla nañ ko, parce que embouteillage, ñëpp xam nañ ne embouteillage Dakar yi dafa metti. Donc bu la fekkee koor bi, bu la fekkee si mbedd bi, si embouteillage yi, nga am ko nga xamante ne xëy na jàpp ne la benn pack, donc naa loolu dañ koy rafetlu. Nekk na initiative bu baax. Loolu tax ma ne même bu fekkul koor sax, bu ko nit ñi di mën def très souvent, même bu koor gi jeexee, nit ñi bu ñu mënee dajaloo, ku nekk lu waay am nga ñëw ñu defar ay lekk di ko jox nit ñi, loolu dafa nekk lu baax.
Complicité musulman ak chrétien, noo ko?
Non, fa macha Allah, man peut-être que xëy na voyagé na ci dëkk yu bëri, mais fii Sénégal ni chrétien ak musulman yi di dundee, loolu doo ko gis ci dëkk yu bëri. Donc loolu dañ koy rafetlu, di ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam.
Li ñu def nii mel na ni mën na boole, ah, parce que gis nañu acteurs yi, actrices yi, yow aussi ñu gis la fi, mu mel ni da ngeen nekk benn famille boo xamante ne ni yaakaar naa ni yàgg ngeen xam.
Si, yàgg nañu xamante ne ñeneen ñi peut-être que si télé tase def connaissance, mais ñun ñëpp benn la, parce que Sénégal boo xoolee dafa ndaw, di fi nekk ci habitant bëriwul. Donc je pense que xam nga ñun ñëpp dajaloo, actrice, acteur, képp nga xamante ne ràññee na si liggéey bi ngay def rek, xam nga, bu ñu la invité si genre initiative bi, pour man bu fekk mën sa jot may na la ko, war nga si mën a ñëw participer parce que du la wàññi dara.
Gis nañu ngeen di yëngu ci wàllum social lu baree bari, rawatina yéen ñi nga xamante ne ni da ngeen siiw. Gis nañu mu nekk phénomène, yéen ñëpp da ngeen def social di jàppante ki ni mel. Loolu noonu lan moo?
Ah, mais xam nga, dimbale sa morom moom, loolu lu baax la, parce que nee nañ fii àdduna loo waay def sa bopp, li ngay def rek, li ngay joxe rek mooy ñëwaat si yow. Donc képp nga xamante ne même bu fekkee 100 francs la, boo mënee joxe 2 dërëm yi wala like 25 francs yi sax, xam nga, ci xol bu rafet ak intention bu baax, xam nga, Yàlla dala koy fay rek. Ñu naan lu loo def rek, loolu la Yàlla di fay. Donc nekk na acte bu baax, acte bu noble, donc pourquoi pas.
Yacine, yaa ngi Sénégal?
Waaw, instant yi kay maa ngi Sénégal. Non, instant yi Gambie laa nekk, maa ngi Gambie ni.
Kañ ngay dellu?
Gambie laa nekk ni. Xam naa Sénégal fii ak du suba dinaa fa dellu.
Kañ ngay dellu?
Man Sénégal mooy sama dëkk. Su ma quitté Sénégal, c'est parce que dama dem jouer ji rek, mais sinon Sénégal mooy sama dëkk yow.
Alors en ce moment ci lan nga nekk, Yacine? Lan mooy projet yi? Parce que ba tey célibataire nga, gaa yaa ngi ñëw, ngay dàqe quand même. Kañ ngay?
Kañ laay lan?
Ngay sëy.
Bu ko Yàlla tuddee rek. Ma sama bopp. Non, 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 dañuy waxante.
Dégg naa yaay dàq.
Man jigéen laa, takk ma sama bopp. Léegi saa yi Yàlla tuddee sama sëy rek, dinaa dem sëy. Gars yi, gis nga leen, yaa leen gis.
Mais di nga mel ah ni nga taxawee.
Gars yaa ngi ñëw, yaa leen gis.
Yacine, gaa yi di ñëw muy dàq.
Gars yi di ñëw, li nga wax wóor na la, li nga wax wóor na la. Ah, léegi wóor na la, instant sa perception ngay demee rek, but you know.
Ñaa fit laay
Yeah, but ñaanal ma rek, Yàlla baax na.
Gaa yi day dàq Yacine ne non, non, gaa yi.
Mais lan moo tax ngeen assumé ne que damay daal?
Loolu la gaa yi ma tey buñ gisee benn jigéen bu jongama bu taxaw, dañ naan waaw, mais jot na mu.
Man jonga moom bu góore la.
ñoo Lii la.
Ah, nee dama góore kay.
Yacine.
Nee dama góore, xanaa xooloo moo tax moo ma fi bàyyi ba tey.
Loolu.
Ah, nee dama góore kay.
D'accord. Alors fan lan lañ la mën a xaar ak lan mooy projet?
Bon, projet moom, xanaa développer sama marque de vêtements sportifs bi ma créé récemment. Di ñaan Yàlla mu gën a yokk, ñu mën a sponsoriser meilleurs athlètes sénégalais yi, may leen visibilité, parce que am na athlètes yu bëri yu nekk Sénégal, à part football bi ak basket bi, ñi nga xamante ne dañuy gagné ay coupe d'Afrique, mu mel ni athlétisme, ay boxeurs, dañuy nekk ay champion ci domaine yi ñuy def, mais sénégalais yi duñu leen xam. Donc tey ji bëgg naa Yattitude ñëw, xam nga, sponsoriser ñooñu, may leen visibilité.
Opposition, def coalition, xeex sama mission, benn Voté.
Léppay baax na.
Premier ngeen di bañ.
Demain, c'est les élections. Suba élection yi la.
Ñu ngi koy def, ñu ngi koy def chaque année.
Suba élection yi la.
Ñu ngi PDG la.
Kaay leen fii ñu def élection yi.
Taxawaay ñu ngi koy def
Waa, ñëw leen fii ñu playback élection yi.
Chaque année ñu leen koy defee, chaque année. Di ñaanal ñëpp taw fi ci jàmm ak taw.
Ndax war ngeen mën a tàccu xale yi di waa Keppaar Nabi bu baax a baax. Macha Allah, Keppaar Nabi. Léegi li ñuy def mooy que ne ñëpp xam nañ ne suba élection présidentielle, xale yi dañ cee fent benn way boo xamante ne dina tax képp kuy politicien war a mën a yor réew mi ci yorin bu rafet. Encore une fois, merci waa Keppaar Nabi. DJ, si c'est bon pour élection yi. Après nag dinañ joxe ndogu yi, commencé koo jox nit ñi à partir de 18h30, ndax 2000 packs de ndogu. Zal, ñu ngi lay ziar bu baax, borom Pentola ati.
Yaa ngi dem di vote ji, mbaa fàttewuma
Yaa ngi dem di vote ji, dara bu mu tax nga taal réew mi.
Yaa ngi nii di campagne li nga loo mënul war askan wi.
Intérêt personnel nga la bu mu tax nga taal réew mi.
Mbaa fàttewuma, bul ñu fàtte, c'est obligé, ñun ngay voter.
Mbaa fàttewuma, bul ma fàtte, c'est